Doore ko Assemblée nationale mi examiné ni ki suba plénière projet de loi buy jëm ci code du travail ak code de la sécurité sociale. Mbootaayu syndicat yi nag nee nañ mbir mi nañ ko teg ci suuf nu mu gën a gaawee, ndax ñaari texte yi amul benn boo xam ne waxtaan nañ ci ba déggoo ak ñoom. Collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise di sàkku ci député yi ñu bañ a wote texte yi nu mel. Coordinateur collectif bi nu mel di sàkku ay concertation, maanaam waxtaan yu gën a yaa. Ñu teewlu Omar Dramé, jokkoom téléphone ak Ndongo Ka.
Ñu ngi war a adopté projet de loi yi ci séance plénière bi nga xam ne war nañ ko amal. Ñu ngi leen di wax nag ñu bañ ko voter parce que am na ay points de désaccord si que projet de loi yi, te gouvernement bi ak organisation syndicale dañu war a retrouver wu pour waxtaan, ñu fexe donc fank lépp loo xam ne gàllankoor la si projet de loi yi. Loolu nag moom suñ ko deful te gouvernement bi continuer donc di santetewu député yi di leen jàppale si volonté am, ñu xam ne bépp conséquence boo xam ne tukkee na que si lii, ñoom ñooy entièrement responsable. Comme ni ngeen ko xamee, organisation syndicale yi ak syndicat de base ñu ngi mobiliser wu. Am nañ daje bu ñu war a def sax donc àllarba bi kër Madia pour que véritablement préparer lu ñuy wax grève générale bi nga xam ne fas yéene nañ ko amal le 10 juillet 2026. Avant nag ñuy arrivé si situation bi nga xam ne dina indi ay conséquences yu jéggi dayoo donc Sénégal ak monde du travail, ñuy wax gouvernement bi encore une fois de plus mu woote waxtaan, ñu toog pour indi saafara si projet de loi bi nga xam ne après mun nañ ko soumettre député yi ñu voté ko te du am benn contestation.
Ca Touba la ñuy wutali ak commerçant yi bootu ci mouvement Aar Sunu Koom-Koom. Ñoom ñoo am lu leen métti ba taxoon ñu woote woon conférence de presse, maanaam jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ci loolee nag bokk na ci Xaadim Ba mi nga xamee ñoom jàpp nañ ne liñ ko téye ci kaso bi yàgg na te lépp lu arbitraire la, maanaam lu teguwul ci yoon. Ci conférence de presse bi ñu doon amal, jàpp nañ ne libération, maanaam féexal bi ñu ko war a féexal moom Xaadim Ba, dina bokk ci loo xam ne dina suqali bu baax a baax koomu réew mi. Papa Balla Gueye.
Commerçant yi bootu ci kuréel gi ñu naan Aar Sunu Koom-Koom daal di mer ba futu, bëgg ñu daal di bàyyi opérateur économique bi di Xaadim Ba gannaaw ay weer yoo xamante ne mu ngi ci kaso bi. Moustapha Lo mi nekk responsable Aar Sunu Koom-Koom di xamle ne gannaaw bañ ko tegee loxo tax na secteuru jënd ak jaay bi nekk ci jafe-jafe gu doy waar.
Conséquence bi mu jural sëñ bi métti na, ndax xam ngeen ne tey jii booy xool lu mel ne màggalu Touba tey jii jub si, nga xam ne mboolem commerçant yi tey fenn fu ne ña ngi fay dem di jëndi marchandise war koo indi ci dëkk bu sell bi pour war koo jaay. Buñ sañoon buñ ñëwee ñu mën a am importation bu baax, mën nu koo defalal prix yu baax yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo. Waaye tey jii booy xool tey bu nekkee ci biir kaso bi tey, ñun ñu nekk ci bitti tey, conséquences yi ñu mën a indil mooy yombal gi ñu daan mën a yombalal mbir yi ba kenn ku nekk mën a aar sa koom-koom ak sécurité bi mu indiloon suñ biir koom-koom. Loolu xam nga ne bu nekkee ci biir kaso bi dañ koy manqué. Waaw, ba tax na loolu moo taxoon tey jii ñu woote ngir daal li ñuy lancer appel daal mooy ñi ngi ñaan gouvernement bi, ñun xuloo wunu, xeexunu, sànni wunuy xeer, tojuñuy paar, tojuñu dara. Dañuy ñaan rek ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la daan liggéeyal, doon jàmbaar ci dëkk bi, ñu bàyyil ñu Xaadim Ba mu deesuwaat ci ak njabootam, deesuwaat ci bokki taalibe yi.
Commerçant yi nag di ñaawlu taxe douanière yu yees yi nga xam ne njort nañ ne moo tax importation marchandise jamono ji metti lool.
Bi ñu mujjee fay ko import, li ñu fay dafa diis gann gann. Commerçant yëpp yëg nañ ko. Ñi daan voyage di génn bagage sax nangut noo voyage. Kenn ñi sama ginnaaw témoignage ci ñaari yoon la voyage dem si génne bagage, bu mu dikkee nangu ko delloo ci. Ndax lan? Bu dikkee li mu war a fay dafa bari.
Ay kilifa yu bari ñu tegoon leen loxo mujj leen a bàyyi, te waxtu woowee ba tey Xaadim Ba mu ngi des ci kaso bi. Tax na mouvement bi di Aar Sunu Koom-Koom fas yéene yeggali mbir yi ba ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ngir fexe ñu daal di bàyyi ki nga xam ne moom mooy Xaadim Ba te duñ ko toppee dara. Papa Balla Gueye, Touba, Rajo Futurs Médias.
Càccum jur gi, Papa Balla Gueye, fële ca diwaan bu Dagana jéggi na dayo ba jamono ji sàmm si dañoo tiit, di sàkku nag wàllu ci kilifa yi yor nguur gi ñu gën a dëgëral daan yi ba noppi fexe képp kuñ ci jàpp ñu mun laa yóbbu fa mbaxana doone benn, tëj la lu yàgg. Sidi Ba bokk ci kuréel gu béykat yi wala bokk sàmm si nekk ci Sénégal di Concertation nationale des éleveurs du Sénégal, ñu teewloo ko ci micro Mamadou Diagne.
Xam nga càccum jur gi phénomène bi nga xam ne Pour nga régler ko, c'est tout un problème, parce que tey càccum jur gi réseau la. Dafa am ñi nga xam ne tey amul benn activité ci seen dund, ci seen aduna, lu dul càcc jur gi, te ils sont très bien organisés. Xam nga yooyu tam, réseau boobu tam, boo demul au cœur ba nga démantelé ko, du yomb, parce que aussi avec l'avènement des portables moo gën favoriser tey càccum jur gi. Boole ci aussi dafa am ay receleurs, dafa am ay complices yi nga xam ne ñi amuñ dara lu ñu liggéey lu dul nekk complice càccum jur gi. Xam ñoom ñëpp ay sàcc lañu. Yow sa jur bu la réeree, dans 2 minutes mu ñu dugalee si oto rek, yow pare nga. Donc ça, c'est très difficile à contrôler. Boole ci tam aussi criminalisation vol de bétail bi ñu doon wax, ñu doon attendre ci état bi, ba léegi gisuñu ko, parce que dafa mel ne dafa incompatible ak justice réew mi. Waaw, te lépp lim la si wax, man sii am naa ci firnde, parce que dañ lay wax dañu xayma valeur jur gi. Bu fekkee yow dañuy xayma béy bi nga sàcc, ñu xayma ko à 80 000 wala 60 000, même mais dans la poche, ku sàcc ñu jàpp ci loxo, dañ koy juger rek comme ni ñu juger valeur 80 000 flagrant délit. Criminaliser vol de bétail bi, pas encore concrétisé, maanaam jëfe wuñ ko.
Ñàkkum kaaraange tamit ca Tambacounda ba tax na sàcc si dañ fa duggoon ci taw bi mu doon taw samedi bi niki démb. Ñu profité ci nag dugg ci quartier Guy bu nekk ci biir commune ba, dajji fa boutique, jël fa koppar gu bare bare ak ay marchandises. Police ubbi na ci l'enquête. Pape Ousseynou Diallo.
Samba boy defati nañu njombe 4 heures du matin ci quartier Guy bu nekk ci commune bu Tambacounda. Wéy fépp yi nag daal di profité ci taw yu métti yi nga xam ne moo doon woddu fii ci diwaanu Tambacounda, ñu daal di dajji benn boutique, ñu yóbbu xaalis bu takku ak ay marchandises, rawatina ay documents yi nga xam ne borom boutique bi moo ko moom.
Vers 0 heure la fermé boutique bi, ma dem tëdd, fekk instant boobu mu ngi doon taw quoi. Am naa heure boobu la gars yi profité ñëw dugg si boutique bi quoi. Après ñu jël, bon, xaalis lañ jël quoi, yóbbu moom, parce que fii nii moom sama pochette ba bàyyi naa benn pochette fii. Pochette boobu am na à peu près valeur de 500 000, am na lu si teg quoi, parce que am na yi nekk foofu, mais compte ma la comptoir tamit foofu am 25 000 ak xaalis yi sew nekk foofu. Waaw, lépp lu nekk xaalis moom yóbbu naan lépp quoi. Waaw, am na kayit tamit, parce que yor naa foofu ñaar carte bancaire ak sama permis de conduire, sama carte d'identité ak sama carte grise moto, lépp foofu la nekk quoi. Waaw, lépp lañ.
Ginnaaw naqar bu mu am nag, borom boutique bi di daal di ñaawlu li nga xam ne moom mooy cambriolage bu ñu def ci boutique am. Mi ngi wax nag incident yu mel ni dafa bëri fi nga xam ne moom mooy seen quartier, ba tax na indil na leen njàqar xam ne ñoo yeewoo ci quartier Guy.
Waaw, fii kay moom moto ñu wax moom mooy il faut que gars ñu xool fii bu baax a baax, parce que fii de man bu ma ñëwee fii yàggul, avant weer koor bi laa fi ñëw, mais fii moom li genre affaire yi bëri nañ fi trop trop. Cambriolage bi bëri nañ fi ak sàcc bëri nañ fi trop, parce que dañ dugg si kër jàmbur yi sax sàcc seen xaar. Waaw, lu bëri sax dañ ay xaalis, parce que si côté raay bi lañ nekk. Raay bi da ngay fii guddi même ay une heure boo génnee da ngay gis gars yi foofu ñu tukk foofu yamba ay naan sàngara. Donc loolu moom c'est fréquent.
Ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, ñii di élément commissariat central bu Tambacounda daal dinañ ubbi l'enquête pour ñu teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo def cambriolage bi ci quartier Guy. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jóge Tamba ne coow dem ba Kédougou. Foofee ndaw yi dëkk ca Missira Sirimana, nekk ci département bu Saraya, ñooy yëkkati seen baat ngir wax lu leen métti. Bokk na ci nag seen yoon bi nga xamee ne kon moo jógee Sayen surtout dem ba Saraya. Bëgg nañ ñu defaral leen ko mu gën a gaawee, ndax jamono ji dugg seen dëkk ba dafa jafe ndax yoon bu yàqu. Muy ay doléance yoo xam ne di njàmbat yu ñu yëkkati ci ab conférence de presse bu ñu doon amal. Ibrahima Jabaxate.
Xale yi di yeewoo fale ci commune bu Missirah Sirimana ñoo yëkkati seen kàddu jëmale ko ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci jamono ji, rawatina nag ci période nawet bi nga xam ne dem ak dikk bi ci diggante commune bu Saraya ak Sayen surtout doon na lu jafe lool. Tamba Dansokho mooy président conseil consultatif de la jeunesse bu Missirah Sirimana.
Li ñuy ñaxtu ak li ñuy jooytu, ñu jàppale ñu suñu yoon bi, yoon bi nga xamante ne Sirimana bépp moom lañ am. Amuñ benn accès si yoon bi pour nga dugg Sirimana bu dul benn yoon. Te depuis lu man 3 at a ngi ni ñëpp ñu ngi gis yoon bi. Léegi nga xamante ne jafe-jafe yi nga xamante ne maanaam moom la am, moom la ñuy ñëw di ko jooytu fii ngir état jàppale ñu yoon bi, parce que jéem nañ, def nañ lu ne, mënu amul solution. Léegi nag suñu yoon bi.
Xale yi joxoñ nañu tamit baaram ñàkkum courant bi ak ndox bu set ci gox yu bari ci biir commune bu Missirah Sirimana.
Depuis daaw Bu ngeen xoolee image yi daaw, gis ngeen ambulance ñëw na fi pour dem Saraya, mënut a dem. Am na ñaar moor yi nga xamante ni am na ci yoon bi. Fi nga xamante ni mooy essence, gasoil, marchandise, lépp dafa taxaw parce que lépp dafa aju ci yoon bi nga xamante ni mooy benn yoon bi ngeen gis ni. Te yoon bi biñ ko defaree ba léegi, yaakaar naa ñun ñi sax juddu wuñ boobu. Fii bu ngeen xoolee zone Missirah Sirimana, commune bi dafa bëri ay dëkk yoo xamante ni amuñ électricité. Boo xoolee fii Missirah rek moo am courant.
Kii di président kuréel bu ëmb xale yi fële ci commune bu Missirah Sirimana nee na dinañu wéyal mobilisation bi ba ñu am tontu bu leer, ndaxte am ay infrastructure yu baax bokk na ci moomeelu askan wi di yeewoo ci parti bi nga xam ne moo gën a enclavé fële ci département bu Saraya. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Combi nekk ci commune bu Gandiaye, département de Kaolack. Foofee tamit ay jafe-jafe yi nen la, amuñu ay infrastructure yoo xam ne yu gën a ndaw la amu fa, waaye tamit ndaw yi amuñu fu ñu liggéeyee, amuñu ay financement ngir seeni jigéen, di ay jafe-jafe yoo xam ne yeggee nañ ko kii jiite coalition Diomaye président ca commune bu Gandiaye, rawatina ca dëkk boobee di Combi. Mu ne nag dina ci addu, yeggee ko njiitu réew mi ngir mu am ci ay solution nu mu gën a gaawee. Jaata Ndaw lay wuyoo, ñu teewlu ko gannaaw ab manifestation politique moom doon amal foofee ca Combi. Ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
La coalition Diomaye président commune de Thiomby mu ngi profité de cette occasion bi di ñaan respectueusement ay attentes fortes mu ngi koy adressé à son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci loolu mu ngi sollicité ñu renforcer ay promotion pour les jeunes cadres de la commune de Thiomby, ndax commune bu Thiomby am na ay jeunes cadres yoo xam ne war nañu utal ay nomination pour que ñu yokk seen taxawaay si commune bu Thiomby, ndax commune bu Thiomby bu ñu defal Moussa Sarr, ñu ngi ñaan président la mu yokk ko, jox ko yeneen ndaw yoo xam ñu ngi si dëkk bi. Loolu xam naa dina ko dégg. Yombal tamit emploi des jeunes, ndax chômage bi bëri na si commune bi, te loolu xam nañ ne kilifa gi dana ko dégg. Ñu ngi koy ñaan mu defal ñu loolu. Ci loolu tamit ñu ngi koy ñaan tamit mu yombal ay occasion ñu am ay formation yu taxaw pour ndawi commune bi, ndax ndawi commune bi amee formation rek dana yomb. Ci loolu ñu ngi koy ñaanaat, excellence monsieur le président de la République, ici dans la commune de Thiomby, ñu ngi lay ñaanaat nga yombal financement yi mu ñëw egg ci commune bi pour les PME locales, ndax do jigéen ak góor ay jàmbaar fi nekk yoo xam ne ay liggéeykat lañ, te ku leen jàppale si ay financement, formation, renforcement de capacité, danañ dem. Te loolu xam naa ko dëgg. Yooyu yëpp di action yoo xam ne ay levier essentiel yoo xam ne la pour le développement économique et social durable de la commune de Thiomby.
Réforme constitutionnelle, coppite constitution bi nga xamee ne député yu fare ci groupe parlementaire Pastef ñoo ngi koy waajal. Section communale bu Alliance pour la République di farandoo Macky Sall yi ca commune bu Thiès ñoo ngi koy mettitlu, di ko naqarlu. Nee nañ ab démarche la boo xam ne bu jéggi dayo la, boo xam ne majorité ba nga koy waaj. Apéris yi féete ci diwaan bu Thiès nee nañ coppite bu ñu mel waruñ ko jaarale fenn fudul ci référendum. Di ab déclaration boo xam ne ñoo ngi ko doon amal ci seen assemblée générale bu ñu doon amal ci dimanche bi. Cheikh Anta Diop.
Abdou Mbow ci jàkkaarloog taskatu xibaar yi ubbee kàddu yi xamal na ne lii ñu doon wax bor bu ñu nëbb di dette cachée dañ doon lëndëmal xelu Sénégalais yi, waaye dara amu ci woon.
Jamono yi passé ñu dégg l'ancien premier président de la Cour des comptes mu génn ne ci rapport bi ñu defoon amul benn page boo xam ne am na lu ñuy woowee ci dette cachée. Muy Ousmane Sonko, moom day wax weddi boppam. Yéen déggoon ngeen ko mu yàq deru Sénégal, yàq deru président Macky Sall ci li ñuy woowee dette cachée. Moom Ousmane Sonko ñëwaat, moom mi waxoon ne dette cachée am na ba yàq deru Sénégal, ba FMI arrêté collaboration bi ak Sénégal. Benn investisseur sur le plan international mënatul woon ñëw ci réew mi investir fi xaalisam. Loolu la tax Sénégal mel ni mu mel tey, jafe-jafe yi gën a yokk, nit ñi sonn, xiif bi gën a tar, ñàkk liggéey bi. Moom mu ñëwaat ci benn interview France 24 daan ne moom ba muy wax daf doon wax xalaatam rek en tant que homme politique, waaye amul woon levier.
Abdou Mbow ak i ñooñu APRam ne nañ leen ëlëm di mooy constitution bi ñu bëgg a coppari, te loolee mënul nekk ndéem nag demuñu def lu ñuy wax référendum.
Kuy coppite constitution bu mel noonu nag, ku ne xam na ne askan wi moo yor doole ji, moo yor légitimité. Ñu ne ñun dañuy exiger ñu dem référendum, bañ a dem Assemblée nationale. Non seulement dañoo violer procédure yi, parce que Assemblée nationale bu amee proposition de loi dañuy def recevabilité bureau, mais soo paree da nga ko war a distribuer, ñoom ñu jël ko denc, distribuer wuñu.
Abdou Mbow.
Ak militants yi APR yi nekkoon fii ci permanence nee nañu nekk nañu benn dànk. Ci dimanche bii di ñëw sax la ñu fas yéene wëyal seeni yëngu-yëngu ngir waajal élection tànneefu bopp moomeel yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jeexale wàllum diine ak wàccaayu pèlerinage bu Ngejaga, ñu jàpp ko 26 ci weeru juin bi di ñëw ca Malika. Jamono ji nag ci barab biñ ko war a amalee ñoo ngi amal ay liggéey, ba tax na kon liggéey yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllum aménagement ak routier yi dafa xaw a yéexandi, di yéexaay yoo xam ne responsable site bi di Serigne Mandione Thiaw Laye mu ngi ci indexé, maanaam joxoñ baaraamu tuuma responsabilité bu Ageroute. Ñu teewlu ko Aminata Ba.
C'est un événement important boo xam ni que ni nécessité na ay moyens yu bari.
Mel ni dafa am jafe-jafe ci qualité wu son bi, moom la ma Kader di wax noonu. Kon ñu koy jégalu ngir déglu ko moom Serigne Mandione Thiaw Laye ci beneen édition. Moom bokk na ci responsable yi waajal pèlerinage bu Ngejaga, ñu koy jàpp 26 juin bi di ñëw ca Malika.
Ñoo leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Sport Weekend, ci micro bi Youssouf Bodian. Doore ko ak football, deuxième journée Coupe du monde bi ñu ngi koy wëyal. Espagne 0, Belgique sax dañoo jeexal match bi à 10. Bi mooy kon ñaareelu match nul bu équipe bu Belgique, kon mi nga xam ni faaw kon mu gagné ci matcham bu mujj su bëggee qualifié. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, Uruguay mooy daje ak Cap-Vert. Ñu fàttali ni Cap-Verdien yi seen match bu njëkk match nul lañ def 1-1 ak équipe bu Espagne. 1h du matin, Égypte bu Mohamed Salah mooy daje ak Nouvelle-Zélande. Égypte moom it matcham bu njëkk match nul la def digganteem ak équipe bu Belgique. Ñaareelu bëccëg Coupe du monde bi nañ ko wéyal ci altine bi bu 17h jotee. Argentine bu Messi moom mooy champion du monde en titre, Autriche lay dajal. Argentine, ñu fàttali ni gagné na matcham bu njëkk. Ci groupe I di groupe bu Sénégal, France Irak bu 21h jotee, Norvège Sénégal minuit lay doon. Sélectionneur bu Sénégal Pape Thiaw ànd ak gardien bi di Mory Diaw janoon nañu ak taskatu xibaar yi, ñu waxtaanee kon adversaire bu Sénégal di Norvège ci match bi ñuy xaar, waaye tamit xibaar yu mujj yi jëm ci wàllum tanière bi. Ñu fekk foofule ca Amérique sunu envoyé spécial Soda Thiam.
Gannaaw coow li nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko boobu ba léegi ci lu jëm ci tanière bi, ci conférence de presse d'avant match, Pape Thiaw lii la ci tontu.
C'est vrai, il y a des dysfonctionnements, mais après nous, c'est que ça soit les joueurs et moi, le staff et la fédération, nous on est focus sur le match de demain.
Ci loolee nag moom Pape Bouna Thiaw di xamle ni match bi ñu jëm bu nar a metti lay doon, surtout ci kanamu Norvège bi nga xamante ni dafa am ndorteel gu rafet ci joganteem gu njëkk.
Ñu ngi dem ci jongante bu am solo parce que xam nañ ni ñun amuñu droit à l'erreur. Léegi nii tey jii nii ñaari joker ñu dese et suba la ñuy tàmbali benn bi di contre équipe bu mel ni Norvège, équipe boo xam ne ku ko gis xam ni am na ay qualité athlétique yu énorme, ba pare tamit équipe boo xam ne la day dugal ay but, te loolu tamit dugal but tamit ci football da ci am solo. Mais ñun préparé wu nañ bu baax a baax pour affronter équipe boobu, pour dem jëli ji lii di ndam li incha allah, et tamit di ko tamit ñaan Yàlla bon mooy ñu ko ci jàmm ak salaam.
Naam, lajj nañ seen digganteek France. Fi mu nekk nii gaynde yu Sénégal yi xam nañ bu baax li nga xam ni moo leen di xaar ci seen ñaareelu jongante, te Pape Thiaw am na yaakaar bu baax ci ay joueur am.
Sénégal tey jii nii tey équipe boo xam ne mun na gagner face à n'importe quelle équipe. Et tey bu ñu gisee match bi passé, xam nañ lan mooy défaut bi ko, loolu noonu efficacité bi la, mais analyser nañ ko, xool nañ lépp ci vidéo tamit, que ça côté que ça soit tamit des surfaces tamit corrigé nañ tamit, liggéey nañ ci. Léegi dañuy am yaakaar rek ni bu subaa incha allah Yàlla nañ am réussite ba nga xam ne bu ñu procuré wu ay occasion dugal ko ci biir.
Leneen lu mu yëy yàbbi ci conférence de presse bi moom moo di amuñu woon kenn ku demoon superviser li nga xamante ni moom moo di jogante Norvège bu njëkk, waaye jot nañoo xool seeni ay vidéo ba mën a xam fan lañ leen mën a jaar. Mu ne woon Soda Thiam fii ci MetLife Stadium, New Jersey, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ginnaaw défaite bi ñu am suñu diggante ak France, staff bu Sénégal dañ ko renforcer ak benn analyste vidéo di Abdoulaye Seck, di ab renfort bu am solo ci liggéey bi nga xam ni kon ci la ñu nekk. Suñu sukkandikoo ci sélectionneur bi di Pape Thiaw, moom it ñëw na ci liggéey bi ñu dénk Cheikhou Kouyaté ci équipe bi.
Ñu déglu Pape Thiaw ci micro Soda Thiam.
Vous avez vu l'arrivée de Abdoulaye Seck qui vient de nous rejoindre. Parce que
Abdoulaye Seck mi ñu fekk si dafa ñëw parce que dañoo gis ni ñuy noppalu pour naan ndox, dañoo soxla jàngat ay image, te Abdoulaye ku ko xam xam na ni ay na ci lool, mun na jàppale Fares mi nekk ak ñun depuis diir gagné CAN bi ak ñun. Abdoulaye ñëw ci staff bi, kontaan naa ci ndax Abdoulaye ku am compétence la. Day Cheikh Kouyaté rôle am moom ci groupe bi, xam na ñaari génération yi, moom rôle coordination la am diggante joueurs yi ak man.
Groupe qui connaît les deux générations et je pense qu'il a un rôle de coordinateur entre les joueurs et moi.
Pape Thiaw kon ginnaaw conférence de presse boobule, gaynde yu Sénégal amal nañu seen séance d'entraînement bu mujj laata ñuy daje kon ak équipe bu Norvège ci guddi lundi jëm mardi bu minuit jotee. Ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee nawetaan. Ñu ngi waajal kon ci Ndakaaru, rawatina ODCAV mi nga xam ni taxawal na ab plateforme numérique ngir dugal fa bépp xibaar bu jëm ci seen activité ca Cambérène. Maire bi kon ñëwaat ci tolluwaayu infrastructure yi, mooy bërëb yi nga xam ni kon fa la ñuy amalee match yu nawetaan yi. Pathé Mbeng li wuyoo, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Santaat Yàlla la parce que ci at yu mujj yi dañoo am ñaari infrastructure yu am solo, muy le grand stade de Cambérène bi ñëpp xam, qui fait plusieurs hectares, ba nga xam état démarré na travaux yi depuis 3 ans. Am na nag ay rëq-rëq ci wàllu continuation travaux yi, mais am na terrain jamono bi nga xam ne moom ak ville lañ lëkkalool pour def ko. Boobu daanaka pare na. Waxtaanaa sànq ak Amadou ni ko nañ ñëw visiter ko pour ñu xool aussi bu mënee nag naka lañ mën a jouer foofu aussi nawetaan, parce que tey bokk na ci infrastructure yi gën a moderne, yi gën a mucc ayib ci Dakar. Te gëm naa ni ay fan yu néew Cambérène dina mën a taxaw am taxawaay bi ci war ci wàllu nawetaan, mais ci wàllu l'ensemble des compétitions yi nga xam ni mën na am ci côté sport, avec aussi yeneen discipline yi nga xam ne ñu ngi développé bu baax à Cambérène. Donc loolu yëpp ñu santaat ci Yàlla et gën a takkaat suñuy ceinture pour gën a mën a jëmmal Cambérène ci biir sport Sénégal.
Pathé Mbeng di maire bu Cambérène. Fii la ñu yem ci sport week-end, di leen jaajëfal ci déglu.